Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne tey jii ne lycée Yoff moo xewle. Waa Vision Plus, maanaam télé bu xarañ bi, ñoom ñoo ñëwoon tey ji fekk si waa lycée Yoff ci seen set setal bi nga xam ne moom la ñuy amal. Waaw, gannaaw bu ñu leen nuyoo ba pare, mbokk internet yi, ziar leen. Set setal bi nga xam ne moom la élèves yi di def tey jii nii, gouvernement scolaire bi ñoom ñoo ko sabablu doon ko def tey jii nii. Comme niñ leen ko waxee sànq, proviseur bi ubbi na, wax na fi wax ju am solo, wax na li nga xam ne qualité njàng bi nga xam ne moom moo fi am, wax na aussi itam ci mention yi nga xam ne mooñ la fi am ci bac bi, wax fi aussi itam taux bi nga xam ne moom lañ fi am ci BFEM bi, ainsi de suite. Donc nag ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ne ba ci kanam ñu dellu si waat ak yéen tuuti. Léegi nii xale yi, léegi dañ leen di ñëw expliquer plan bi ni ngeen koy dérouler. D'accord, dama leen di nuyu ba pare ziar leen. Fay ngeen ma? Waaw kay, léegi nag ma bàyyi leen ak la présidente mu expliquer leen fu ngeen war a dérouler, fu ngeen war a commencer, n'est-ce pas?
Saareen saareen.
Xale yi, maa ngi leen di ziar bu baax, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Dama am benn rencontre léegi nii fële au sein de l'académie, donc war cee dem. Maa ngi kontaan ci seen taxawaay bu baax a baax a baax. Boo leen jëlee Ndakaaru, élèves lycée Yoff ñoo gën a rafet, ñoo gën a bëgg jàng, waaw, ñoo gën a civilisé, ñooy ñi nga xam ne du ñu saboter seen yaay, du ñu saboter seen papa, ndaxte dañuy jàng di am ay résultats. Kon nag maa ngi kontaan lool di lancer nag, je déclare ouvert tey jii seen set setal bi nga xam ne moom ngeen war a def. Di leen am ndam, di kontaan ci METSA mi nga xam ne bu ñuy lu ñuy def rek mu ñëw. METSA bu sañoon lycée Yoff mooy doon premier des lycées. Léegi nag li ma bëgg mooy gouvernement scolaire du man de, man maay proviseur, mais gouvernement scolaire mooy gouvernement bi, mooy diriger école bi. Lan moo leen yëkkati? Ñu am ay performance, ça veut dire xale yi am résultat yu baax a baax a baax. Daaw amoon nañu 70 % au baccalauréat, ren fexe leen ba ñu am 100 % au baccalauréat.
Yéen tàccu leen loolu, tàccu leen loolu.
Daaw amoon nañu 14 mentions, dont 14 mentions, 12 assez bien ak 2 mentions bien. Ren yal nañu am ay très bien, te xam naa ni dinañu am très bien, parce que xale yi ma gis nii ñu am fulla ngeen, ñu am fayda ngeen, ñu baax ngeen, macha Allah. Donc yal nañu Yàlla jàppale, suñu école doon école bi gën a set ci école yi, suñu école doon école bi nga xam xale yëpp ndam rek, ndam rek, ndam rek la ñuy dégg, ndam rek, ndam rek. Di remercier Marie Michel mii nga xam ne mi ngi si jàpp bu dëgër, tàccu leen ko. Di remercier Metsa, di remercier Abdou Karim Ndiaye et tous les professeurs encadreurs, di remercier nag monsieur le censeur. Censeur neexu leen am jàppal ko.
Seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw.
Seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw.
Baax rek ça.
Naa leen. Léegi su ko defee nag dañuy waaj a commencer liggéey bi.
Léegi pour ñu commencer ko, dañuy xaar présidente bi daa jëli matériel yi, mu ngi ñëw. Am na yu fi jot a nekk. Léegi plan bi nag laa leen di liira, plan set setal bi. Démb taf naa yëpp ci classe yi, mais xam naa am na élèves yoo xam ne duñu liir. Quartier numéro 1, entrée du lycée et la grande cour. 6e A, 6e B, 6e C, 6e D, 6e E. Encadré par les professeurs de français, PC, arabe et surveillance. Quartier numéro 2, les abords des laboratoires et derrière le bloc administratif. 5e A, 5e B, 5e C, 5e D, 5e E, 5e F, première S1. Encadré par les professeurs Histoire Géo, EPS, surveillant. Quartier numéro 3, le terrain et les abords du bâtiment rose. 4e A, 4e B, 4e C, 4e D, 4e E, 4e F et 4e G. Encadré par les professeurs de maths, EPS, allemand et surveillant. Quartier numéro 4, l'étage et ses abords. 3e B, 3e A, 3e C, 3e D, 3e E. Première L', première L2, première S1, S2, TL2, TL' et TS2. Encadré par les professeurs SVT, art, musique et surveillant. Quartier numéro 5, la petite cour au fond. Seconde LA, seconde LB, seconde SA, seconde SB. Encadré par les professeurs philo, anglais et surveillant. Merci beaucoup.
Da ngay ñaan Yàlla li ngay togg, muy sa kër, muy fu muy mënti doon daal, bu mu am benn loo xamante ne day lor nit. Te yaakaar naa depuis ñu fi commencé jaay ba tey, loolu mosuñu fi dal daal. Depuis 2005 ba tey ñu ngi fi daal, xaw nañ fi yàgg te loolu mosuñu dal. Kuy togg nag, des fois togg du ñàkk erreur, mais dama leen naan chaque jour man lu may jaay, lu si am erreur rek, yéen ñu koy jënd na ngeen ma wax mu mun ko defaraat, parce que looloo may ñaax. Waaw, yéen tamit jàpp ngeen si, parce que depuis mu commencé ba tey yéen a ngi ñu jox ay kii pour ñu teg nit ñi raxasu, gën a yokk kii bi, set bi daal, waaw.
Xanaa rek jël matuwaay yu mat sëkk, di raxas ba mu set, wut sa eau de Javel. Gis na suñu paan yi, dañoo def ndox, def eau de Javel, def omo, ndax xale yi moom naqare nañoo defar, mais boo melee ni ñi nga bàyyi sa kër rek, doo am benn problème, parce que sa kër boo fa nekkee, lu njëkk a wax mooy set. Set mooy tam wér gu yaram mun a am. Boo setul moom munoo am wér gu yaram, parce que set moo baax si réew, moo baax si nit, moo baax si doomu aadama bu gis set moo ci gën. Boo yoree xale rek war ngaa mën a set, surtout nag ñu jël xale yi nekk ci kër gi ak ñu nekk ci école bi, boo leen comparé rek benn lay doon, da ngay war a mën a set. Ñu leen di sant bu baax nag, di leen gërëm. Nuyoo bi sama ko waroon jiitale madame Ndiaye, mais xam nga rek du ngeen ma bett, moo tax di leen nuyu waa bu baax a baax, waa école bi yëpp, féete ndaw ba mag ba kaw, ñëpp féet nuyu naa leen, muy madame Ndiaye, professeur yeeg yëpp, di leen sant nag, di leen.
Ak censeur bu bees bi nga xam ne moom fi nekk, ànd ak rigueur, noo ko gisee?
Waaw, censeur moom suñu xarit la moom, wax dëgg Yàlla, ñu jaaykat yi moom censeur suñu xarit la. Lu ma gën a neex si moom mooy oyof gu mu oyof, def ñëpp muy benn. Bu waxtaan jotee moom day waxtaan ak yow, bu kaf jotee day kaftaan, mais bu liggéey jotee day liggéey. Waaw, loolu moom neex na ma si moom trop.
Salaamaaleykum, maa leen di ziar bu baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp nag, di ziar ñëpp nag ak waa école bi ñëpp tamit, di si jiital madame Ndiaye, di si jiital tamit censeur, di leen si jiital yéen ñëpp, yéen prof yi. Di leen wax ne leen mbas mi moom metti na, ñu ngi koy sentir bu baax a baax, parce que élèves yi tamit dañu bëgg tamit seen wér gu yaram, bëgg tamit seen lépp tamit, ba tax tamit ñun ñu ngi setal, ñuy def lépp lu ñu man pour njaay yi sell, mën a set, ndax suñu wér gu yaram mooy suñu wér gu yaram ñun ñii. Te ñun ñëpp ay njaboot lañ, dañu bàyyi ay xale, kon nañu jàppoo, ñu mantoo liggéey, setal, surtout setal daal ci lépp daal. Suñ ko sàlloo rek, Yàlla mën na def ñu xeex ko tamit mu jóge fi.
Dañuy jaay rek, mais ñu ngi suñu eau de javel ak suñuy ndox yëpp dañuy jaay, dañuy yëpp daal dañ koy raxas ba mu set. Waaw, ñu ngi suñu eau de javel, suñuy omo ak suñuy yëpp dañuy raxas ba mu set, wax dëgg Yàlla, te duñu togg lu fanaan. Ñun ñëpp fajar ga la ñuy togg, xëy indi ko. Bu desee des fois sax dañ koy may élèves yi, duñ ko yóbbuwaat, dëgg Yàlla.
Xanaa set rek ak qualité la ñuy jaay. Waaw, li ñuy jaay moom, parce que li suñu doom yi li ñuy lekk moom la ñuy jox.
Élèves yi kon bu ñuy jaay lu set lañu jaay. Gis nga, buñ du ñu defar lu bari, tuuti la ñuy defar. Bu jeexee rek ñu xam ne jeex na, bu jeexul tam dañ koy may élèves yi. Waaw, du fanaan.
Waaw, biñ déclaré mbas bi dafa am, dañu toog dëpp suñuy galaasee, toog di xaar, ndax feebar moom defe naa bu amee ñëpp lay laal, surtout xale, te si xale yi la gënoon a bone. Ñu toog di xaar rek ba ñu jox ordre pour ñu jaay. Biñ nee nag affaire yi école ubbi, école baa ngi tijjiwaat, ñu ñëw waxtaan ak proviseur, mu ne ñu patienté may ko. Ñun tam ñu toog patienté may ko. Biñ dellu si waatee waxtaan ak moom ba ñu d'accord, mu ñu comme ñu daal dee ñëw, daal dee commencé waat ñëw, commencé waat suñu liggéey, jël suñuy matuwaay, def suñuy eau de javel, suñuy masque. Xam nga di xale yi tamit ñu leen di surveiller waale, di leen raxasuloo eau de javel ak masque yi, di leen si exiger. Ñu nit ñun tamit ñuy jël suñu matuwaay ñun si suñu liggéey, suñu kër, di defar ba mu eau de javel bi nga xam ne nii moo lu si baax la, ñu ngi koy liggéeyaale ñun tamit.
Ndax yàgg naa fi, wax dëgg Yàlla, ñu nekk fi di def suñuy baax, ñi ñu fi fekk tamit ñu permettre ñu ko ñuy def lu baax. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ daal si école bi, franchement.
Mag ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. École bi ñëpp kontaan nañ si ñoom, macha Allah. Madame Ndiaye, ñëpp, proviseur, ñëpp ñu ngi sant di bëggee ñëpp. Toogaay bi yàgg na, waaye bañ dellu si ba léegi contentement rek lañ fi am. Xale yi moom dañoo yàkkamte woon ñu ñëw, macha Allah. Waaye ñun ñu ngi jël suñuy matuwaay, ñu ngi raxas ba mu set, di defar ba mu baax, eau de javel la lépp tout, macha Allah. Di sol suñuy gants, di def suñuy masque, bàyyi ñu dara.
Internet yi, ba tey rek ñu nekk ak yéen waa Vision Plus, ñu nekk ci set setal bi nga xam ne moom moo am ci école Ousmane Sembène bu Yoff. Sëñ bi, ñu ngi lay laaj sa taxawaay ci mbir mi am Yoff.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di jaajëfal Vision Plus ci seen taxawaay, seen teewaay tey ci bés bi, muy bés bu rëy ci école Yoff boo xam ne gouvernance scolaire bu lycée Ousmane Sembène moo koy taxawal chaque année ngir defaraat toogaay yi, nettoyer école bi, ranger waat, organiser waat, parce que dañu jàpp ne environnement dafa bokk donc ci loo xam ne ci cellaayam ak nekkinam day yokk vraiment lu baax a baax ci day indi lu bëree bëri ci mbirum njàngale mi. Bon, ci loolu lañ ko daal la ñu xam ba taxawal ko, chaque année ñu koy def. Bon, donc mu nekk lu ñu rafetlu. Léegi nag ñuy sant bu baax a baax waa taxawaayu mairie Dakar, maire de la ville, ci taxawaayam Jaaral ko ci Seydina, donc ci waa mouvement khalifiste yi, vraiment ñu jàppale ñu, indil ñu lépp lu ñu soxla woon fii. Bon, ñu ci koy rafetlu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla taxaw leen, defal leen li ñu bëgg, daraja Seydina Muhammad.
Waaw sëñ bi, ñu lay laaj aussi tam en tant que professeur ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff, ñu lay wax li nga xam ne moom nga présenté ci gouvernement scolaire bi, loo ci doon.
Waaw, gouvernement scolaire bi, man damay coordonner activités yi. Bon, lu jëmee ci conception bi ak jëmmal ko ak organiser ko. Bon, bay day tax, bon, donc loolu ñuy jàngal xale yi benn coordination, ñuy jàngal xale yi donc ni ñuy nekk citoyen, c'est-à-dire donc nañ la ñuy tabaxee nit ngir ëllëg buñ ko dénkee dara dina ko mën a taxaw ba mu ñoŋ. Donc loolu mooy liggéeyu encadreur bi. Voilà, donc ay valeurs citoyennes, civiques moom la ñuy inculquer ci xale yi, ñu mën a gérer seen bopp, mën a gérer école bi, toppatoo seen i mbir, toppatoo seen yëf. Donc loolu mooy sama taxawaay fii.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waa Vision Plus ñu ngi lay jaajëfal, suñu mbokku internet yi. Donc ñu lay ñaan rek nga fàttali ñu waat tur bi.
Man la monsieur Ndiaye, histoire, professeur histoire géographie.
Waaw, merci monsieur Ndiaye. Donc nag kaddu gi xanaa ñu jël ko ki nga xam ne moom mooy la présidente gouvernement scolaire bi, moom tam mu sànni ci ay kaddu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Maa ngi tudd Ndeye Wike Seck, maa ngi représenté année bii nii lycée Ousmane Sembène de Yoff. Maa ngi représenté élèves yi lycée Ousmane Sembène de Yoff. Tey nag dañoo organiser journée set setal pour defar suñu école. Ñuy rafetlu nag taxawaay bu baax a baax, ñuy remercier professeurs yi ak monsieur Seydina. Waa gis nañ taxawaay bi daal, kontaan nañ.
Waaw Ndeye Wike la présidente, donc ñu lay laajaat aussi tam matuwaay yi ngeen jël. Xam nga ni ñu dañoo nekk ci mbas mi, mbas mi jeexagul ba léegi, ñu ngi dund ak moom. Ndeye Wike, léegi nga nekk présidente gouvernement scolaire bi ba pare aussi tam yow yaa ngi nii, dañ la bëggoon a laaj aussi naka ngay gérer njàng mi ak présidente bii nga nekk.
Bon, man gis naa ni li ma nekk présidente nii, bon, arrangé na ma benn côté, parce que daf may aider pour ëllëg, incha Allah rabi, am na yoo xamante ne dina ma aider daal si lu bëri. En plus affaire de Covid 19 beeg kii dinañ ko gérer ba mu normal. Xam nga dinañ respecter mesures barrières yi. En plus école bi dina set, dinañ ko defar ba mu normal, te en plus bëgg nañ ay résultats yu baax a baax a baax, incha Allah.
Waaw, merci la présidente. Ba tey rek mbokk internet yi, ñu leen di wax ne aussi itam xam naa ne jël ngeen seen matuwaay tey, waajal ngeen bi lu yàgg-yàgg, parce que gis nañ fi benn oto bu taxaw, mu ngi yebbi ay matériel yi mu yebbi, am na ay râteau, am na ay omo, madaar ak yëpp daal, lépp matuwaay. Te gis nañu encore beneen oto boo xam ne mu ngi gaare na la ca wet ga, waaye xam naa ci kanam après dañuy dem foofu rek dem xooli ji ñoom lan la ñu indaale. Waaye si kaw loolu ñu laaj leen, yow sëñ bi, ma laaj la ñi seen taxawaay.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, xam naa man jarul may wax ci lu bëri, jarul may feeñ sax. Xanaa dañu bàyyi rek le représentant de l'APE, monsieur Diouf, comme ça mu sànni ci kàddu. Waaw, parce que en tout cas daal ñu ngi remercier de passage vraiment Seydina Issa Laye Samb, parce que à toutefois que l'école mi soxla ndimbal ca venant de chez lui, vraiment il répond positivement. Waaw, vraiment daal loolu ñu ngi ko ciy remercier de passage vraiment à mon nom et au nom de tout le lycée de Yoff. Vraiment daal xam naa kaddu yi du mën bëri, monsieur, waaw, tu me comprends. Après nga jox monsieur Diouf, incha Allah.
Waaw, merci beaucoup mbokk internet yi. Ba tey rek ñuy wéy ak yéen nag ci li nga xam ne moom moo am ci lycée Ousmane Sembène de Yoff. Waaw, xam nañ ne proviseur bi jaaroon na fi wax fi ay kaddu yu am solo nag, dafa jàpp loolu moo tax dellu siwaatul, mais laataa moo dem nag wax na fi kaddu yu am solo, ni nga xam ne noonu la élèves yi di comporté woo ci biir école bi, ni nga xam ne mention yi ñu am ci bac bi wax na ci, li nga xam ne BFEM bi aussi itam taux biñ si am wax na ci, wax aussi itam ni xale yi, prof yeeg, surveillant yeeg, censeur yeeg, nu ñuy gérer xale yëpp. Proviseur defe naa ne wax na ci wax bu baax a baax a baax a baax a baax, te am na taxawaay bu baax ci mbir mi nga xam ne moom moo am, ndax dugal na ci loxoom bu baax a baax a baax a baax. Donc nag kooku ku jar a gërëm la, ku jar a sant la. Donc nag sëñ bi, ñu lay ñaan nga présenté wu.
Sidi Diouf, secrétaire général association des parents d'élèves du lycée de Yoff.
Waaw, monsieur Sidi Diouf, en tant que parent d'élève ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff, ñu gis la aussi tam nga ñëw fii def fi benn taxawaay bu rafet. Léegi nag ñu lay wax noo jàngatee mbir mi nga xam ne moom moo fi am, lu am solo li nga xam ne moom la élèves yi di def.
Waaw, xanaa ne wax ne damay wax d'abord ci turu association parents d'élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci lycée bu Yoff, di wax ne dañuy rafetlu li nga xam ne moom la ñu def ci école bi. Dañ ciy d'abord gërëm acteurs yëpp, parce que proviseur moo ko jiite ak corps enseignant bi ak yeneen encadreurs yi, mais dañuy gërëmaale aussi suñu xale yi, parce que au moins sensible nañ ci li nga xam ne mooy seen environnement. Donc jamono joloo xam ne ñëpp ñoo ci war a yëngatu, ndaxte li nga xam ne moo fi nekk nii tey jii, il doit falloir que ku ci nekk contribuer sa façon bopp pour que lii nga xam ne mooy jàngoro bi nga xam ne mu ngi dugg Sénégal mu jóge fi. Te foog naa ne jàngoro àndul ak set, donc nañu góorgóorlu cet gi gën a mun a nekk loo xam ne nañ koy ñoŋal ci biir école bii nii.
Waaw, sëñ bi monsieur Diouf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di la jaajëfal ci kàddu yu rafet yi nga xam ne moom nga jot a rotal fii, mu doon lu am solo lool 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 lool. Waa Vision Plus di la ci gërëm bu baax a baax, di la ci sant bu baax a baax. Waaye du ma yem ci yow monsieur Diouf, parce que dafa am benn monsieur bu nekk sama wet, moom itam yaakaar naa professeur la fii nii, waaye na xanaa ñu laaj ko rek moo lan la fi doon ci école bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokku internet yëpp. Bon, di wax ne man monsieur Sy laa tudd, Boubou Sy, man professeur d'anglais laa fii ci lycée bi. Bon, en même tamit bokk ci ñi encadré gouvernement scolaire bi.
Waaw, gannaaw loolu monsieur Sy, nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy encadré gouvernement scolaire bi. Léegi nag yow noo jàngatee mbir mi, yow nga doon fi professeur, dafa naa bëgg nañ aussi tam nga wax ci, nga xuus ci bu baax a baax, gën cee xuus daal.
Waaw, d'accord, fu ne ni moom vraiment gouvernement scolaire bi, encadrement bi baax na. Bon, pour si ndimbalu proviseur ak corps professoral bi ak vraiment ñun ñi fi nekk ñëpp, les surveillants, ñëpp a ngi siy jàpp. Waaye tamit nag soo gisee yu bëri ñu mën koo def, comme on a dit que ki ñuy wax Seydina Issa Laye moom, il faut ñu gërëm ko. Parce que depuis que ñun ñu nekk fi ci école bi, gis nañ plus à plusieurs reprises action yëpp ñuy def concernant l' école, moom toujours dañuy fexe jàppale lycée bu Yoff, donc lycée Ousmane Sembène. Donc mënuñu koo bañ a gërëm et il faut que ñu gërëm ko, wax dëgg fa neex Yàlla. Sur nag li ñuy wax mooy, bon, nos élèves aussi ñu ngi leen di encourager, di leen gën a ñaax sur la propreté ak loolu. Comme ni nga ko waxee sànq, ci mbas mi lañ nekk, représentant parents d'élèves yi wax na ko. Donc ci mbas mi lañ nekk ak loolu, mais malgré tout quand même on essaie de voir gën a set, parce que plus que muy gën a set, ñu gën a am yaakaar ne aussi xale yi tamit di leen jàngal naka la ñuy protéger woog yooyu. Donc loolu daal vraiment la ñu amoon li ci wax, di gërëm aussi Vision Plus bi ñëw ba ci ñun, vraiment di ñu nemmeeku, di xam ci lan lañ nekk. Ñu ngi leen di gërëm.
Waaw monsieur Sy, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Waa Vision Plus ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Waaye nag mbokk yi, dama yaakaar ne du ma yem foofu ba léegi, parce que dafa am ñu bari ñi nga xam ne ñoom ñoo encadré école bi. Professeur yaa ngi fi, gardien yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi, surveillante yaa ngi fi. Donc nag damay xuus si biir rek daal di xool, njëkkee si gardien bi. Internet yi, ba tey yéen a ngi ak waa Vision Plus ba léegi nii, ñuy way ak yéen toujours ci set setal bi nga xam ne moom moo am ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Léegi ki nga xam ne moom mooy Pape Dione di gardien bi, moom muy def liggéey bu rafet ba nga xam ne mënuñoo wax mbaa ñu def lu ñuy def te jaaruñu ci moom. Moom itam mu wax ñu li nga xam ne moom mooy xalaatam ak nan la te, parce que gis nañu nu muy encadré aussi itam suñu doom yi.
Ah waaw, li may wax moom mooy man maa ngi leen di sant, di wane ne école bi ñun ñëpp, ñun waa Yoff, ñu ñoo ko moom. Kon depuis temps xale man maa ngi fii, lépp lu fi baax dañ ko war a def mu baax, lu dëgg. Lépp dañ ko war a def jàpp ko mu rafet, ñu xam ne lii lañ am te moom lañ moom, lu dëgg. Comme école bi, lycée bi ñu ngi ko tudd Ousmane Sembène, lycée Yoff la. Kon nag comme nekk la lycée Yoff, dañ ko war a jàpp mu rafet, lu dëgg. Ñu jàpp ñun ñëpp xam ne lii suñu doom yeeg suñu jarbaat yi moo tax ñu koy def, lu dëgg. Defuñu ko pour kenn, suñu intérêt la ñun ñëpp. May leen di sant, di leen gërëm, dina woon ne école bi ñu fiy jàngee ñëpp, prof yeeg ñoo ñëpp, man samay waay lañ, te ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm ak salaam, di war a gérer école bi pour mu normal. Ngeen wax suñu doom yi ñu bàyyi tëb miir yi ñuy tëb ci kaw école bi, di dugg ci ay sol bulu, ñu ñuy wax di sonn ah chaque jour. Te ñun bu ñuy def pour ñoom a tax ñu def, defuñu pour keneen, pour gérer seen doom yi ñu mën a jàng pour ëllëg tekki dem feneen am ay liggéey moo tax ñu koy def. Maa leen gërëm nag, waaw.
2002 yàgg naa Yoff moom. Waaw, moom kontaan naa ci li ngeen di def depuis ce matin. Sama olof nag leerul noonu. Voilà, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen encourager. Ensemble on va donc assainir le lycée et donc ndax ñu mun a am un cadre de vie bien idéal quoi pour la réussite et les études. Merci.
Waaw monsieur Dione, aussi itam duñ la bàyyee noonu, parce que il faut que ñu laaj la aussi itam yow li nga doon ci gouvernement scolaire bi en tant que prof anglais. Voilà, aussi itam initiative bi nga xam ne gouvernement scolaire bi jël na ko, Yàlla dimbale ñu mu réussir bay bëgg a dee. Xam nañ ne dugal nga ci sa loxo, dugal nga ci sa tànk, comme proviseur nu mu ko defee ak censeur bi ak ñëpp ñu nekk ci biir lycée bi. Léegi nag yow noo jàngatee mbir mi tey jii?
Waaw, comme ni ngeen koy defee rek, ensemble on va essayer donc d'accompagner les enfants, di leen gunge ndax ñu mun a organiser des journées culturelles Meilleur au bénéfice donc de l'école, ndax ñu mun a am ay résultats ci bac bi ak ci BFEM bi. Prof yëpp dañaan ci jàpp, incha Allah. Ok, merci.
Waaw, monsieur Dione, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax et aussi di la waxaat ne alléluia ci Pâques bi ñu jógee, di la wax alléluia.
Ku bëgg sa yaay, sa loxo ca kaw. Boy bàjjen seen digg bi, seen loxo ca kaw.
Aja, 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 arrêté leen foofu léegi. Je suis célibataire.
King Baba. Yeah, King Baba.
Um pouquinho mais rápido. Mais um pouquinho.
Yéen a ngi ci jàmm. Xam naa ne liggéey ngeen ba sonn. Merci beaucoup pour li ngeen def yéen ñëpp. Léegi.
A the advancer, Suko him love exotic dancer. Titi must love topless dancer. Them a gyal a want rough we up. Steve said the gyal them just a cuff him up. Them a gyal a just a touch me up. Nicky Z, I say she want broke me tough. Broke, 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 broke it down. Broke, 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 broke it down. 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 Broke it, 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 broke it down. When the real good as them step forward and wine.
Bonjour, chers professeurs. Bonjour, chers camarades. Je voudrais, en ma qualité de premier responsable du département de l'environnement, du gouvernement scolaire, exprimer toute ma joie de devoir tenir ce discours devant vous. Chers amis, nous sommes une époque qualifiée de cruciale pour l'avenir de l'environnement déjà. Les scientifiques parlent de point de basculement au point critique pour l'environnement, signifiant ainsi que cet environnement a atteint un stade de dégradation n'offrant qu'une petite partie de possibilité pour un retour à un état de fonctionnement normal. On perçoit alors les efforts énormes que nous devons déployer pour atteindre la vie en harmonie avec la nature. Tant souhaité, fort de ce constat, nous, chers membres du gouvernement scolaire, par ma voix, nous avons décidé d'organiser une journée de nettoiement, autrement dit en wolof Set Setal. Non, non. Suivi d'une vaste campagne de sensibilisation contre la dégradation de cet environnement. Chers camarades, je m'en voudrais d'être limitatif dans mes propos si je n'évoque pas une problématique importante pour l'environnement qui n'est rien d'autre que le fait de la salir. Ce qui m'amène à vous dire que nettoyer c'est bien, mais ne pas salir c'est encore mieux. Je vous invite donc à avoir une attention plus particulièrement à cet environnement qui nous a énormément donné de bonnes choses. Et je voulais aussi préciser une nouvelle loi dans l'environnement de cet établissement. Tout élève vu jeter des ordures aura une punition convaincue que nous y verrons. Je voudrais une fois de plus réitérer mes remerciements et mes félicitations à tous ceux qui sont participés à la tenue de cette journée et à sa réussite. Je vous remercie de votre aimable attention. Car ñoom ñoo ñu al ay matériel pour ñu remercier waa leen au biais de Seydina Issa Laye Samb.
Ñu mbokk internet yi, ñu ngi ak yéen ba léegi ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Comme niñ leen ko waxee woon ci suba rek, mu amoon benn set setal bu fi amoon. Léegi nag li nga xam ne ñoom ñooy gouvernement scolaire bi nekk ci biir école bi, ñoom ñoo ko organisé woon, ànd ak seeni président, ànd ak proviseur bi ak censeur. Mu amoon ay quelques profs yoo xam ne jot nañu wax ak ñoom ba ci ku ci nekk wax nga ci sa xalaat ak sa yéene ci li nga xam ne moom moo fi amoon. Jaaykat yi aussi itam gis nañ leen, wax nañu ak ñoom seen matuwaay ak seen nekkin ci école bi, gannaaw ba nga xam ne ñoom dañ leen a arrêté woon njaay mi ndax mbas mi fi nekk. Mbas mi fi nekk nag mu ngi fi ba léegi, jógagu fi, ñun ñu ngi dund ak moom ba léegi nii. Bu ñu paree si loolu nag, ñu daal di ñëw ci prof EPS yi. Prof EPS yi, sëriñ bi, maa ngi lay jox micro bi nga présenté wu, wax yow yaay kan.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Bon, man maa ngi tudd monsieur Guèye. Waaw, donc nekk prof EPS fii ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff.
Waaw, monsieur Guèye, gannaaw buñ la nuyoo nga présenté sa bopp ba pare, xew-xew bi fi am depuis ci suba ba léegi, ñu lay wax noo ko gisee ak gouvernement scolaire bi, njàng mi, mbas meeg set setal bi fi am daal, noo ko jàngatee?
Waaw, loolu day vraiment dinañ sawar ci wax ci au nom déjà cellule EPS laa koy waxee, parce que xam nañ ne cadre de vie li ñu def tey, journée d'investissement humain bi, ci cadre de vie la bokk, te loolu dafa bokk en grosso modo ci vie scolaire. Donc c'est un aspect très important boo xamante ne tax na ñu sóobu si ànd ceeg élèves yi, ànd ceeg seen gouvernement bi.
Def loo nga xamante ne vraiment pour que mu bañ a tamit nekk loo xam ne day yàgg. Donc pour man war nañ pratiquement chaque semaine ñu xool état des lieux, def benn tour de l'école, de l'établissement au sein, ñu xool mbalit mi li fi nekk vraiment. Déjà contexte bi nga wax sànq ci Covid bi, dafa war a tax ñu gën a redoubler d'effort ci plan boobu, gën a vraiment privilégier hygiène ci lépp lu ñuy def. Donc vraiment loolu moom dañ koy rafetlu ak vraiment ñi nga xamante ne ñoo fiy jaay cantine scolaire bi laa koy mën a tuddee en général, mais ñoom it bàyyiwuñu seen loxo. Defe naa ne ñu ngi ciy bay seen waar ci wàll boobu. Pour lépp rek, pour que mu nekk entre école boo xamante ne day rayonner quoi, en général.
Waaw, monsieur Guèye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax en tant que prof EPS soobu ci mbir mi nga xam ne moom moo fi amoon ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la waxaat rek que Vision Plus ñoom tam ñu ngi lay gërëm, di rafetlu say kàddu bu baax a baax, monsieur Guèye.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant aussi, di leen tam di leen gërëm. Déjà ñun xam naa ne dañ koy def suñu yëf rek, parce que jot naa si waxtaan ak suñu doyen Samba mi nga xamante ne jot nañu waxtaan ci cadre boobu, donte ne yaatu luñu si trop, mais xam naa ne daal dinañ fas yéene nañ def benn genre collaboration pour que suñu activités yi déjà fii si Yoff ñu koy mën a jàllale foofu. Donc ak beneen lu ci mënti nekk ci wàllum partenariat, ñu ngi fii ak élèves yi ak personnel bi yëpp, incha Allah.
Waaw, ma am lu ma la ciy dolli tuuti rek.
Nekk directeur des études bu lycée Ousmane Sembène bu Yoff, ñu gën ko di wax di xamee censeur. Donc dafa rafetlu seen teewaay fii tey, parce que gouvernement scolaire bu lycée Ousmane Sembène bu Yoff, ki ko jiitee di Ndeye Wigué, ñoo organiser journée d'investissement humain, ñu gën koo xamee set setal. Donc activité boobu noonu gouvernement scolaire bi organisé tey dafay dugg ci cadre vie école. Donc c'est dafa jaadu ay ndaw bu nekkee ci école ñu organiser am ay structures yoo xamante ni ñoom dañ koy mettre en place ci école bi pour participer ci dundu école bi, mais pour participer aussi ci li do jëmal école bi kanam. Donc activité bi daf ci bokk. Activité bi activité assainissement la, dafay permettre élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci école bi ñu génn seetal seen école, seetal seen environnement.
Yëkkatil micro.
Mais aussi dafay leen permettre ñoom ñu am des échanges entre élèves. Mais day permettre aussi mu gën a renforcer lien entre jàngalekat yi ak élèves yi, parce que jàngalekat yi ñoom ñooy encadrer élèves yi. Ñoom ñu dugg ci école bi, ci ruq école yi, lieu yi nga xamante ni dañuy constater ne tey dafay nekk day am mbalit, ñoom ñu dem accompagner les élèves, encadrer leen pour que ñu mën a seetal école bi. Loolu nag dañ koy def chaque jour ci biir école yi. Am na ñoo xamante ni tey ci biir école bi la ñuy liggéeyee, ñoo chargé wu ci propreté école bi, mais du ñàkk ci biir année bi jeunes yi, xale yi nga xam ne ñoom fiy jàngee, ñoom ñu organiser activité yu mel nii pour vraiment seetal seen école. Donc loolu moo tax ñu organiser activité bi tey. Donc activité bi ñi ko encadré mooy à savoir monsieur Ndiaye, mooy encadreur bi. Moom dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni encadré na ko élèves yi. Ñuy def liggéey bi nga xamante ni dafay dugg si, dañ koy dugal ci le civisme ak la citoyenneté. Donc nit bu dëkk ci gox wala mu nekk ci gox di fa liggéeyee wala mu fay dund, dafay jaadu propriété dëkk gox fi mu nekk moom aussi mu contribuer ci, parce que mënoon nañ wax ne rek am nañ ñu recruter pour ñu seetal école bi. Ñoom ñu toog bañ a organiser lu mel noonu. Mais suñ ko organiser, c'est pour ñoom ñu faire leen comprendre que ñoom dañoo bokk ci école bi. Donc luy seetal école bi dañ cee war a jouer seen contribution, seen partition. Loolu moo tax ñu organiser loolu. Donc dañuy jaajëfal présidente bi.
Waaw, monsieur Soxoma, doguma la, balaa ngay jaajëfal di gërëm aussi tam, il faut que ñu laaj la li nga xam ne taxawaay bi nga xam ne moo nekk ci école bi entre muy proviseur bi ak prof yi ak yow mi nga xam ne yow ci njiitu école bi nga bokk, yaay directeur des études. Ci mbas lañ nekk, mbas mi jeexagul, mu ngi fi ba léegi. Am na benn taxawaay boo xam ne am ngeen ki, gis ngeen ne jaaykat yi jaar nañ fa, waaye jaaykat yi dafa am benn moment boo xam ne dañ leen arrêté woon ne bu ñu jaayati ndax mbas mee taxoon te ñëpp si kaaraange xale yi nga xam ne ñoom ñooy jàngee ci biir école bi. Waaye ñu toog ba benn jëmi jamono ñu delloo siwaat leen fii, te xam naa ne bokk nga ci responsable yi nga xam ne tax ngeen jaaykat yi dellusiwaat ci biir. Yan matuwaay ngeen jël ba jaaykat yi dellusiwaat ci biir école bi?
Waaw, loolu question boobu aussi dañ ciy am sawarte pour tontu ci, parce que tey ku xam na ne pandémie bi ba léegi jógee ko fi et que benn moment ci procédure bi xam nañ ne il faut ñu dund ak virus bi pour que activité économique yi, activité éducative yi mun a avancer, parce que dëkk aussi dafa am lu ko sustaan, lu koy téye. Ci loolu la njiitu réew mi ak ñi mu àndal donc ne nañ lever mesure barrière yi pour permettre nit ñi ñu mën a liggéey. Donc ci jaaykat yooyu nga xam ne dañ nekkoon ci biti doon fa jaayee, décision jóge ci suñ kilifa yi ne ñu nañ ko arrêté parce que y avait la pandémie. Ñu arrêté ko. Biñ leen waree dugalaat aussi ci biir, waxtaan nañ ak suñuy kilifa ba ñoom it jox nañ ñu autorisation, mais encadré ko. Ñun aussi à notre niveau encadré nañ jaaykat yooyu, parce que ku ne xam na ne élève fa muy jàng yi di xëy 8 heures di wàcc 17 heures, bu amul lu mu lekk vraiment du mun a jàng ci anam bi mu ko war a defee. Moo tax ñu encadré jaaykat yi avec les mesures d'hygiène nécessaires, parce que jaaykat yi ku fa dem xam ne dañ leen a tegal ay lavoir, tegal leen lépp matériel boo xam ne dañ ko soxla, élève da koy war a soxla pour raxas ay loxoom, pour jël ay précautions pour que tey maladie bi nga xamante ni ni muy propagé dafa gaaw, pour que ñun au moins ñu mun koy stopper. Donc je pense que loolu def nañ ko, te jaaykat yi aussi waxtaan nañ ak ñoom et constaté nañ aussi mesures d'hygiène yooyu ñoom ñi ngi koy respecté comme il se doit. Donc loolu yaakaar naa ne ci côté jaaykat yi ñoom ak élèves yi li nga xamante ni moom lañ leen def loo def nañ ko. Ci côté aussi njiitu école bi, ñu ngi koy nuyu aussi de passage, mooy madame le proviseur, madame Ndiaye. Donc moom taxawaay bu mucc ayib la ci taxaw, parce que tey bu koy dugg ci école bi di nga gis ne teg nañ fa ay lavoir, kon met li lépp lu mu laaj pour que propreté am ci école bi, je pense que moom teg na ko fa, dénk ñu ko ñun ñi ànd ak moom ca loolu. Je pense que moom lam war a def ci loolu mi ngi ci, te à chaque fois daf ñuy rappeler naan ñu censeur insister leen ci mesure barrières yi, booy nañuy sol seeni masque. Donc je pense que loolu aussi ku dugg ci école bi gis na ces mesures barrières là, élèves ñi ngi koy respecté, mais le corps professoral aussi ñoom ñi ngi koy respecté ci biir école bi. Mais aussi bu ñu duggee ci classe di jàngal élèves yi, ñu ngi leen wax ñu sol seen masque yi. Vraiment côté boobu moom ñi ñaan suñu borom rek moom mi nga xam ne nii moo fi indi mbas mi, mu arrêté ko, jeexal ko, bu mu fi ñëwati do ci àdduna bi yëpp, surtout particulièrement ci suñu réew muy Sénégal. Donc côté boobu moom vraiment proviseur ak équipe bi mu àndal ñu ngi ci am nañ ci taxawaay bu mucc ayib. Jaaykat yi aussi ñoom it ñu ngi ci liggéey. Vraiment am nañ ci aussi ñoom it taxawaay bu mucc ayib. Ñoom ñëpp dañ leen di gën a ñaax rek, parce que lu jeexagul donc doo remercier, doo féliciter, mais da nga leen di ñaax ñu gën a taxaw, ñu gën a bëral taxawaay bi, pour que li nga xamante ni tey mi ngi am benn benn ci biir réew mi, ñun en tout cas ñu mucc ci. Donc loolu moom loolu laa amoon lu ma ci.